Nee nañ budget de fonctionnement xaw ma Grand Théâtre 1 milliard la su ma juumul. Nga ne ko téel. Est-ce que xam nga ne kilifa bu sàccee suñ xaalis du kilifa? Man dootuma wax kilifa. Kilifa heure bu sàccee suñu xaalis, Jomaay laa koy jiiñ, parce que Jomaay gis na vidéo yi kilifa doon waxaale visa jàmbur yi ak passeport yi, du gis na ko ba pare wëlbati ko fal ko. Kon bu fa kilifa dóoree mooma réew nag bu tollee foofu, gouvernement d'union nationale nag jot na, Mohamed.
Est-ce que justice Setalu ko wala?
Déedéet. Liberté provisoire la am, bàyyi néggandiku ñuy saytu, leeragut, amul non-lieu, amul dara.
Ah, dossier baa ngi pendant ba
Ba tey atteeguñ ko, non-lieu amul dara. Te dossier bii mënut am non-lieu, nañ bàyyi dof dof lu gi. Bii dossier bu du mënut am non-lieu, lii flagrant délit la, présumé la nag, ndax yoon loolu ñu sant. Waaye lii suñ bët yee ci tegu. Dame Dieng, Leeral TV, jërëjëf Leeral, moo ko génne digg bëccëg. Ba njëkkee génne vidéo bi, dane oto la doon jaay. Ñu génne deuxième vidéo, ñu gis passeport yu xonq cuy, mu rax ca diplomate. Daan ne ah, mën naa lijjanti diplomate, mais kër gi bu doon voyagé kat dinaa la mën a dugal ci biir, bokkal la ne ci staff bi nga bokk, maanaam fen fen pour nga dugg ne staff bi nga bokk te bokkoo ci, pour mën a am xaalis. Kooku lañ dénk keesu Grand Théâtre. Mais ñii ba tey loolu garaawut. Kon xam nga ne gouvernement d'union nationale jot na. Mouhamed, war ngaa déposer liggéey, man war naa déposer ci li ma jàng, keneen war naa déposer ci li mu jàng. Mais léegi bu fekkente ne nag waa Pastef donc ñoo war a bénéfice ci mbir mi, léegi où les Sénégalais yu bokkul Pastef, ñooñu nan la ñuy def? Te Pastef militants yi bari wuñ de, sympathisants yi ñoo bari, ak ñi nga xam ne dañoo ñëwoon sotle leen, ak ñi gëmoon seeni promesse topp leen. Am na ñoo xam ne ay militants lañ, ñoom laa tuddee xar yi, ñoo lu Sonko wax baax na. Ñooñu nag bari wuñ, mooy 15% bi dañoo jébbalu. Mais am na ñoom ne jébbalu wuñ, ay promesse la ñuy xaar, digge yi nga diggee woon la ñuy xaar nga respecté ko, nga def ko. Réew mi divisé wu na, Mohamed. Ku la ko divisé wu na, parce que bu ñu demee ba ne kii parti bii la bokk, intendant bi ñu namee woon Thiès, lu tax ministre bi dindiwaat ko? Parce que bokkutoon ci projet bi. Te jàngale mi nag kenn waru ko politiquer quand même. Intendant bi loolu taxoon ñu dàq ko. Loolu réew moom am réew ma divisé wu na. Réew ma pour booloo ko, boole ko assemblée rek ko mën. Muy ñëw def ay réformes yoo xam ne dañuy interdit sax loolu, interdit ay diw fii la bokk, diw fii la bokk. Bassirou Diomaye Faye nag maa ngi koy jaajëfal ci benn wax, daa wax nag jëfagul. Nee na moom à partir keroog bi mu nommé Samba Ndiaye te ñu réew ñooñu naan ko dindi ko, nee na à partir keroog di jël na ay responsabilité, mooy dina def appel à la candidature. Nee na léegi amul kii saaga woon Modou Ndiaye, kii saaga woon Pathé, yoonam newutu ci. Moom li mu lijjanti mooy ku am compétence dina la jël. Maa ngi ko ciy jaajëfal, ndax man nit bu defee lu baax ma wax ko. Wax ji nag doyut, parce que bu ñu demee ba nommé président de la République, fal ko par carte, ay xale yu réew mu nommé ba pare ñu naan ko dindi ko, 72 heures lañ la may, dafa war a jëflante ak ñoom. Loolu réew mu normal du doxee noonu. Man sax mën naa toog ci bitti ne non, Bassirou Diomaye Faye ki mu nommé comme cas kilifa, mën naa critiquer, waaye ki nga xam ne Bassirou la fal fal kee te yow sax.
Mais sauf que président dafay agir ci bëgg-bëggu askanam. Ñee def nañ lu leen yoon may, moo ñu lancé pétition.
Pas bëgg-bëgg Militant.
Non, dañoo lancé pétition. Pétition bi xamoo kan moo ko signé.
Militant ak askan du benn. Déedéet, militant yee signé pétition bi, askan wi ñun ñëpp ci lañ bokk.
Waaw, mais militant yi si askan bi lañ bokk.
Waa léegi si xam man waaw pour ma tënkal ko, man falug Diomaye Faye sax neexuma.
54 yi lañ bokk, ñoo ci ëppale
Xam nga loolu, est-ce que bu ma sañoon xam nga du falu.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Mais munuma ci dara te damay respecté falam. Mais falug Samba Ndiaye ñoom tamit neexu leen comme ni ma bu Diomaye Faye naqaree. Mais luñ naan ko ultimatum lañ la may. Kon man tey war naa waaye yow Diomaye, d'accord ba nga falu, mais ultimatum maa la may nga wàcc réew mi léegi léegi.
Bokkul de ngeer wala.
Benn la. Président fal nit nga ne ko dàq ko léegi léegi ak ne président bi wàcce léegi léegi, benn la ah.
Bokkul de.
Lu leen wutale yabeel la de.
Parce que Président li muy agir fële, xaaju doole bi ko askan wi jox la.
Luy loolu, luy xaaj doole la, du xaaj. Décret mooy doole. Président bu perte décret, perte na lépp lu mu fa desati.
Waaw, moom laa la wax, ma ne doole bu ko askan wi jox.
Du doole Décret ba lañ ko jox.
Xaaj
Décret ba mooy doole ji, déedéet. Askan bi baat bi ñu ko jox mooy décret ba.
Waaw.
Boobooy doole ji.
Lenn ci doole bi ko askan bi.
Déedéet, boobuy bu dee doole ji 100 la, 99 décret ba la.
Ba tey lenn la.
Waaw, décret bi ci biir doole ji la ne di.
Mooy doole ji laa, boo ko fa dindee lu fa des.
Waaw, mais askan wi def nañ li ñu war a def, moom mooy ñi kontaanul lancer pétition.
D'accord, comme yow lu ne mën nga koo layal.
Non, de man dama lay laaj rek ngay leeral ngeen.
Waa léegi président sans décret lan la? Du tabu ministre, du tabu DG. Munta dogal dara ci réew mi, munu décréter état d'urgence. Kon moom lan la tekki?
Waaw, ma ne la décret boobu yow sa doole la, sama doole la, doole keneen la. Même yow mi ko votelul sax.
Waa léegi doole jooju benn samba booy taxaw fële.
Non, du Samba Boy, ay nit ñu lancé pétition la, ñu am ñu ko signé.
Ay samba booy lañ.
Cey ngeer. Yow xamoo kan ak kan a signé pétition bi?
Ay samba boy ay voyou lañ.
Ñi ko signé ñëpp.
Ku signé dàqoog Samba Ndiaye woyu nga.
Déet yow.
Ay waay ngeer.
Waaw.
Xamoo.
Xam nga lu fu ma ko teg? Man li ma wax daa fu ma ko teg.
Ku signé dàquk Samba Ndiaye, voyu nga. Ndax fan nga ko teg?
Foo ko teg? Waaw.
Non, xam nga fu ñu ko teg ñoom ci dàquk Samba Ndiaye? Parce que daa xasoon àndut ak projet bi.
Yow Foo teg ne voyu la?
Parce que Bassirou Diomaye Faye bi muy ñëw dane man maay président sénégalais yépp, ki ma faral ak ki ma faralul. Léegi yow nga ne ko ki la faralul waroo koo fal, loolu ko yëfi wëyu la. Mohamed Diomaye wax de, man waxuma. Moom moo taxaw de man président Sénégal yépp man la, te dinaa jubale sénégalais yépp, te ñépp laay yemale. Kon Samba Ndiaye ak Paate Ndiaye ak yow ak man yépp ñoo yem ci Diomaye.
D'accord.
Ba pare ne parti bii di Pastef démissionné naa ci, donte dañ ko remplacé woon sax secrétaire général bi, mais ci parti bi mu ne bàyyi naa.
D'accord.
Nekkatuma ci parti bi. Kon man Jomaay kese laa. Moo tax article 256 boo tuubaa tooñee Jomaay mu dal sa kaw. Ndax lan? Moom nekkatul chef de parti, génn na ci parti bi.
Non, mu ngi ci parti bi. Waaye
Nekkul ci parti bi de, bana coalition sax tas nañ ko far, bokkutul fenn Jomaay léegi.
Diomaye militant Pastef la di.
Déedéet, bàyyi na, moo ko wax.
Non, bàyyi na ndomba tànk yi ñu ko dénkoon.
Dafa bàyyi ndombal tànk bi, mais ba tey
Mais militant la.
Daa mën a nekk militant. Boo xasee bàyyi ci parti bi kay, delloo nga lépp, carte baag yépp, ku da ngay xotti sànni.
Déet Ngeer.
Looy waxati? Jomaay bokkul fenn.
Ah waaw.
Tey jii boo taxawoon nga wax dara waa Pastef, c'est-à-dire que li may wax jékki-jékki ma ne waa Pastef ñii ay fenkat lañ, mais Diomaye yoonam newu ci quand même, parce que bokku fa.
Ah, fa la bokk kañ ngeer kay na kay.
Yaa ko fa boole.
Génne.
Mais Abdou Nguer mënoo respecté waa Pastef ngir
Non, waa Pastef mënu yow respecté woo ma quand même, mënu ma leen respecté tant que respecté woo ma rek mënu ma respecté.
Pastef, est-ce que xam nga ne am nga ñu la fa mat bàyyi?
Sama yoon newu ci.
Am na ñu la fa mat nijaay.
Waaw, Pastef moom ñaara fa ne.
Am na ñu la fa mat yaay.
Waaw, bàyyi ma daane sama kàddu nga jël.
Am na ñu la fa dàq jàng.
Waaw, nangu naa.
Am na ñu la fa ëppal njëriñ Sénégal.
Waaw, d'accord, nangu naa.
Ngay toog boo may saaga, saaga man.
Saaga wu ma la yow de, parce que jaraloo ma saaga.
Mais ngay toog di saaga askanub lëmm. Abdou Nguer, loolu xoolaat si.
Askan. Ah, kon Mohamed Pastef la bokk.
Pastef askanub lëmm la.
Kii Pastef la bokk.
Man damaa ñemee saaga.
54,28 % des Sénégalais.
Waaw, d'accord.
Ñoo ñoo votel Pastef.
Déedéet, bu dee Sénégalais 54 des minorités.
54,28 %.
4 millions de personnes ñoo voté. Sénégal 18 millions lañ.
Ñoo votel Pastef.
Waaw, waxal ñi voté rek.
Ngay toog di leen saaga.
Non, saagaw ma leen de.
Abdou Nguer, xoolaatal sa taxawaay.
Waa, tee nga maa bàyyi ma yeggale.
Àdduna amul solo.
Mënumaa muñ nag.
Lii yëpp day jeex. Non, pourtant maa ngi lay toog di la déglu. Mais àdduna amul solo.
Mënumaa muñ nag.
Lii yëpp dafay jeex.
Te heure bi daa jeex, yaa ngi gaspiller sa temps.
Ngay toog di saaga ay nit ñoo xamante ne ñii mat nañ la bàyyi.
Tey maa tàggoo.
Ñii mat nañ la nijaay. Ñii mat nañ la yaay.
Non, Benn kii rek moo ñu dese.
Loolu rafetul. Loolu rafetul, Abdou Nguer.
Waaw, baal ma.
Xoolaatal sa taxawaay. Bàyyil saaga yi ngay saaga waa Pastef yi.
Pare nga.
C'est bon.
Bàyyil saaga yi ngay saaga waa Pastef yi.
Pare nga.
Allez-y, c'était
Mën naa dem.
Allez-y, Abdou Nguer.
Ah, say na ba pare.
Nga daaneel vite.
Sama yel maa tey.
Non, nga daaneel vite fait, Abdou, bul dem.
Ndax yéen lu nit wax waa Pastef rek wax ngeen ko lu ko pire.
Abdou, nga daaneel.
Yow ba nga fi toogee ba léegi sa attaque yi ñëpp a ngi koy dégg.
Abdou Nguer.
Bu dee ne ji koy saytaane ngeen di jaay pour jaxase nit ñi ak àdduna bi, man xoolal, man dara safuma.
Waa, baax na.
Dama ne Pastef ñaara fa ne: xale buy saaga ak mag muy fen ñoo nekk Pastef.
Merci.
Te lu ne mën naa koo teg ci taabal ji nag ne la diw ak diw. Barki démb rek laa gis benn imaam ku ñu tuddee astafurlaa, nee na imaam la, nee na ku voté lul Pastef weddi nga Yàlla, day fen te mag la de. Barki démb laa fa gis gone ko xonq coy bokk Pastef saaga Jomaay, mooy Asura Fall. Kon ñaar ñi nekk Pastef, mag muy fen, gone buy saaga.
De mais mais Waroo basé wu ci kenn rek bëgg ko moomale Pastef yëpp.
Wax dëgg
Ah, limal naa la ci ñaar de, limal naa la kii gone la.
Sa bës dana ñëw de yow.
Mais bu ne Pastef
Mais est-ce
Billaay, sa bës dana ñëw.
Bu ñëwee rek ma gérer.
Boo bàyyiwul sa waa Pastef yi ngay saaga, sa bës dina ñëw.
Assumer rek. Man lu ñëw ma assumer ko.
Soo bàyyiwul waa Pastef yi ngay saaga, sa bës dina ñëw.
Man daal dama assumer Man fi mu ne nii assumer naa lu ñëw de.
Waaw.
Daaneel nga.
Dogal bu wàcc moom dama koy gérer, du ma wax dañ maa complot.
Sa bës dina ñëw de.
Du ma wax dara.
Boo foogee ne da ngay toog di saaga waa Pastef yi nii rek ñu bàyyi.
Jamais, jamais ma taxaw ne dañ maa bu la neexee.
Barki Serigne Touba, yaa ngi nax sa bopp. Sa bës dina ñëw de.
Ma ne Xam nga lu ma bëgg a wan Sénégalais yéen li ngeen bëgg a nekkee moo dul jàll.
Attends-toi à ça nag. Attends-toi à ça.
Lu leen neex wax nit ñi. Nit ñi tam lu leen neex lañ leen di wax.
Attends-toi à ça Sa bës sa bës dina ñëw de.
Da ngeen koy gérer. Waaw, bu yaboo.
Yàlla xam na ne sa bës dina ñëw.
Bu egsee xam naa sama du jóge ci yow.
Yow daal toogal di saaga waa Pastef yi Sa toogal di saaga waa Pastef yi
D'accord.
Du jóge ci yow. Yéen waa Pastef Yéen seen jëmmi bopp.
Man du jógee ci man parce que man xajuma ci yow. Yow doo ma yàqal sama àdduna.
Non, non, jaru.
Yaa ngi ni ma doo nit su ma la laalee nga dee ñu tëj ma ci kaso gi dinaa ko def.
Am na ku ko essayé woon foofu nga toog. Am na ku ko essayé woon foofu nga toog.
Dama ne la dinaa la laal nga dee ñu may tëj ci kaso gi ma yàq sama àdduna, du ma ko def, je ne le ferai pas.
Foofu nga Man aw ma ci problème.
Man xam man laa seq ak yow. Nga ñëw toog fii di wax lu dul dëgg ma dindi.
Waaw, bu la booyee d'accord.
Loolu laa seq ak yow.
Mais dama ne.
Donc ma ñëw.
Samuel, munoo ñëw. Sama temps bi nga jël dama koy consommer ba mu jeex.
Abdou, waaw,
Dama ne li nga doon li ngay wax ne am na ku ko essayé woon foofu nga toog.
Jeex na.
Am na fu mu mujjee. Man du ma wax kenn, bàyyi naa la ak Yàlla.
Dama ne man du ma la rey di tëdd ci kaso gi.
Waaw, amul benn problème.
Du ma ko def.
Am na ku ko doon jéem daal. Mujjeewul sotti. Waaye dama ne li may wax ci Pastef, nit ñi dañ ko remarqué, nit ñi dañ cee teg seen bët, ñépp ci dut baaraam.
Du ma la rey tëdd ci kaso gi. Demal rek.
Xale yi saaga, mag yi fen, ñépp ci dut seen baaraam. Teg ci seen bët.
Demal rek.
Mais Ousmane Sonko nee na kuy saaga bokkoo ci man.
Waaw, fii lañ gis ku saaga yaayu président, mu photo woo moom, lëngoo moom chaque jour koo koy ne ci wetam.
Na lijjanti problème boobu. Ousmane Tounkara, mais gis naa photo yu mu ànd ak Ousmane Sonko, ñoom kii nu sax, ñoom Akhenaton, ñoom ñëpp ay saakatu nday lañ. Ki mu nommé ci wetam saakatu nday, ki ñu nommé saakatu nday la, kilifa.
Mais gis nañ fi Macky Sall ànd ak Khalifa
Kilifa day saaga nday. Fii la taxaw saaga ñoom Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niass, ñëpp.
Mais Macky Sall ànd na fekk Khalifa Sall.
Non, yow nag yàq nga wax ci.
Yooyu yëpp c'est des Non, pas pour pas saaga yi quoi, pas saaga, mais nit ki
Xam nga da nga yàq wax ji. Non, Aliou Badara, xam nga dafa yàq wax ji. Waaw, xaaral, yow yaa yàq wax ji. Non, xam nga noo ko yàq.
Nit ki nit la rek.
Xam nga noo yàqee wax ji.
Abdou Nguer.
Jarul ngay layam layam yi, diglu ma. Xam nga noo yàqee wax ji.
Layam layam taxuma fee toog ah.
Non, da ngay layam layam yi.
Moom
Parce que booy comparé Macky Sall ak régime ñii, parce que kon ñii ñoo yées.
Non. Comparé wu ma de.
Da nga leen comparé. Parce que su ma nee Sonko ànd naa ay saaga.
Waaw, mais temps bi jeex na boobu.
Ñoom Jomaay ak fal nañ ay saaga.
Alioune Badara, jox
Boo nee maa Macky Sall ak Jomaay, boo nee Macky Sall ak nii, parce que yaa ngi comparé.
Non.
Te ñun xoolal, xam nga Sénégalais yi lu tax ñu dàq Macky Sall? Dañ ne baaxut, dañ ne yàq na réew mi. Mais léegi bu fekkee jikko yi ñu bañoon ci Macky Sall, mais yow boo fasee, Yàlla tere, du ma ko natt ci yow, Mohamed, bu fasee jabaram dem takk ku gën a yées jabar ji.
Merci, ku baax.
Mais il faut war dafa war a jëliwaat jabar ji nag.
Def nga lu baax.
Loolu mooy bokk ci maandu.
Loolu moom def nga lu baax de.
Voilà.
Teggi ma fi dem.
Yow moom du ma ko jël ci yow, waaye ci booy bi laa koy jël.
Damay ñëw ci propos yi muy wax.
Voilà.
Déjà.
Abdou Nguer.
Abdou Nguer. Waa Pastef duñ sa morom. Ba ngay toog naan ay.
Tey ngaa wax rek te bàyyi ma.
Non, da nga li nga wax, wax nga 15 minutes may toog di la déglu.
Non, déglu woo ma kay. Bi may daaneel yaa ngi may surxo surxo, te ñun suñu émission 13h lay jeex, il est 13h24, rebondiral te dem.
Jógal nga dem. Bële
Non, man non, dama jóg.
Pastef yi ngay wax ay fenkat lañ, ay xar lañ, ay mbaam lañ. Bàyyi ko, soo ko bàyyiwul sa bës a ngi ñëw. Foofu laa ci yem. Li mu wax ci Jomaay, munu leen a wax a wax ba jaxase Jomaay ak Sonko.
Yéen kay yéen a leen jaxase.
Munu leen a wax a wax ba jaxase Jomaay ak patriote yi. Lan moo am, Alioune Badara? Dafay am nguur gi fi nekkoon di def li leen neex, di toroxal askan wi, di rey askan wi, di jël sàcc alalu askan wi, di détourner alalu askan wi. Ay jeunes yu engagé ànd ak ki ñuy wax le président Ousmane Sonko, ñu jóg di ko xeex, di ko dénoncer, ñuy ñàkk ci seen bakkan, ñiy patte ci, ñiy laago ci, ñiy ñàkk ci seen alal, ñiy ñàkk ci seen liggéey. Pour lan? Loolu jeex ci réew mi, sàcc gi ak escroquerie bi ak détournement bi ak raye bi ak jaay doole bi. Xale yooyu dem ba le 24 mars 2024, Yàlla jox leen ndam, ñu fal ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Faye ci 54,28%. Kan mooy Bassirou Diomaye Faye? Bassirou Diomaye Faye mooy le seul président de la République bu falu te génnewul 100 francs ci poosam. Ñan ñoo génne 100 francs yi ak 800 millions yi ñu campagne 2024? Ñi taxaw tey ñu ko bëgguñu Samba Ndiaye, ñoo génne woon 800 millions yi. Ñooñu moom la Ousmane Sonko joxoñ ne leen pare na leen Bassirou Diomaye Faye. Ñoo wàcc ci 557 communes yi, ñoo wàcc ci 46 départements yi, ñoo wàcc ci village yi, ci hameaux yi.
Dafa wuti woon parrainage.
Ñoo dem.
Ousmane Sonko waxul parrainage.
Ñoo dem Amérique.
Voté leen ko rek la leen wax.
Dem Asie.
Voilà, dafa ñàkkante ji woon ay parrain.
Wutal ko ay parrain, jox ko ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Faye. Ñan ñooñu ñu doon réclamer pour ñu wàcce Samba Ndiaye? Ñooñu ñoo jël ñeenti caution joxal ko ki nga xamante ni mooy Pastef, muy caution wu Habib Sy, muy caution wu Ousmane Sonko, muy caution wu président Bassirou Diomaye Faye, muy caution wu Cheikh Tidiane Dièye. Ñan ñoo doon kaas? Ñi doon kaas mooy ñi nga xamante ni keroog ba vote jotee ñoo jóg 7 heures dem balaa midi match bi jeex, ñu voté à 54%. Ñoo doon kaas. Ñooñu lan la doon kaas? Mooy ah, ñun kat président ñoo la fal, ànd nañoo yow ci lépp, waaye nag bëgguñu nga defal ñu ay recyclage. Recyclage mooy lan? Mooy jël lañ doon xeex démb ak ñañ doon xeexal démb, nga jël leen di leen dugalaat ci aux affaires. Lii la patriote di wax. Loolu mu nekk une première dans l'histoire politique du Sénégal, parce que à chaque fois li ñu daan gis mooy ku yor sa xaalis créer sa parti politique, loo ci wax moo ciy am, loo ci def moo ciy am. Ku mel ni PDS looloo fa nekk, Rewmi looloo fa nekk, APR gii ñuy wax looloo fa nekk, mais Pastef doxewut noonu.
Pastef parti cotisation la. Pastef parti boo xam ne c'est bien structuré la. Ñu am ay coordinateurs, am ay mouvement, am ay coordinateurs de mouvement, am ay militants, am ay sympathisants. Bu ñu wootee joxe sa xaalis, ku ci nekk ci ñoom la nga tolloo ak la nga yelloo nga joxe ko. Moo tax à chaque fois ñooñu seen baat dafay compter, parce que du parti boo xamante nii rek Ousmane Sonko moo fa génne xaalisam, lu mu neex, lu ko neex moo fay am, lu ko neex lay def. Déedéet. Keroog ba ñu wootee fundraising, gis nañ ne Pastef génn na plus de 700 millions joxe ko pour campagne bi. Moo tax tey benn ministre jëlul oto gouvernement di ko campagne. Moo tax tey benn directeur jëlul oto gouvernement di ko campagne, parce que Pastef ba mu dégagé li nga xamante ni mooy budget caravane nationale bu Ousmane Sonko bi, dafa génn yeneen budget yoo xam ne da ko jox les coordinations, les 46 coordinations. Ku ci nekk ñu jox la budget li ñu lay dimbalee ci campagne bi. Ñooñu booleeg seen i buy ak seen i daqaar, fexe ba ut ay oto jox ko seen i candidat. Mooy wax mooy tax mooy waral tey nga boo demee Jolof, El Malick Ndiaye yorul oto wu gouvernement. Oto buñ ko luyeel la, bu ko waa coordination bu Linguère luyeel la, mu yore ko di ci campagne. Boo demee tey Kaffrine, ka fa nekk le candidat di Momar Talla Ndao yorul oto état, te ministre la, am na ñaari oto V8 ak Audi, waaye yépp ñu ngi gaare fii ci ministère bi Diamniadio. Mu yore li nga xamante ni mooy oto buñ ko coordination bi luyeel. Boo demee Kaffrine googu, Sina Amadou Gaye mu ngi fa nekk directrice ANPEJ. Oto mi mu yore yépp ñu ngi ko gaare fii ci ANPEJ. Boo demee ci auto Senelec bu nekk Castor, coordination Kaffrine bi luyeel ko oto. Loolu mu nekk une première dans l'histoire politique du Sénégal. Lan moo tax président campagne bi commencé mu dem Arabie Saoudite, Turquie di def visite d'État? C'est parce que dafa am ñu ko fi teewal ñoo xam ne dañoo mat liñ doon. C'est parce que dafa xam ne ñam bàyyi gannaaw danañ def le boulot qu'il faut ba jox ko la majorité à l'Assemblée nationale au soir du 17 novembre. Kon donc ñooñu tey ku leen néewal doole wala ku leen di tuutal mooy xamuloo. Ousmane Sonko moom du leen mos a tiital tuutal. Ousmane Sonko du mos a doyee dal patriotes yi, parce que xam na moom digganteem ak patriotes yi, xam na ñan ñooy patriotes yi. Patriotes yi nekk nan? Patriotes yi nekk ay nit ñu indépendant, patriotes yi nekk ay nit ñu responsable, parce que indépendance ak responsabilité mooy tax nga bàyyi fa gouvernement Macky Sall boo xam ne da ngay ñëw ñu jox la ay milliards ne la sàccal, ñu gën laa defal promotion, ñu bàyyi leen fa dem ànd jëkk ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko. Muy man, muy sama morom, bëri na ay patriotes yoo xamante ni def nañ gouvernement Macky Sall def na le tout pour décrocher leen, mosul am. Mosul am cadre Pastef boo xamante ni Macky Sall décroché na ko mu fekk ji ko. Te lu ne proposé nañu ko, lu ne def nañ ko pour am ko, mais mosuñu ko am. Moo lay wan ne ñooñu ñu diñ lañ, moo lay wan ne ñooñu ñu gëm seen bopp leen, mooy lay wan ne ñooñu ñu xam le sens de la responsabilité la. Ñun bokkuñu ñii nga xamante ni xaalis moo leen di yóbbu.
Yaa ngi ñëwaat ci
Xaalis la ñuy topp, la ñuy jaamu, ba tax boo defee njomba gu ne wér nga, ñu lay défendre parce que li nga leen di ñamal la. Moo tax ma koy woo, comme moom tailleur la, na dem liggéeyi. Costume africain yi dox na, na dem nga liggéey.
Samuel.
Man entreprise laa yore bu ñuy wax décideur automobile.
Kon doo dem gérer ji ko. Te noppal sa bopp.
May def vente ak location de véhicule.
Waaw, doo dem defa gérer ji ko.
def réparation, def entretien.
Waaw, d'accord.
Su ma xëyee damay liggéeyi ba 11h jot, ma ñëw fii mu émission. Su ma wàccee damay liggéeyi ba 20 heures, ma wàcc dem ñibbi sama kër. Soxloo ma poste, soxloo ma xal, soxloo ma xal alalu réew mi. Ñun xam nga la moo ñu ñor? Réew mi jubbantiku, jaar ci yoon, tegu ci ay raay. Loolu rek a ñu ñor. Amul leneen lu ñu ñor.
Kon Jomaay daal warut a nommer Samba Ndiaye.
Déggoo li ma la wax? Jamaay ñun li ñu ko wax leer na naññ. Bëgguñu kenn koo xamante ne tey jii dafa nekkoon ci gouvernement Macky Sall, ay loxoom taq wala mu def naka sulu noonu nga koy dugal si suñu lii.
Léegi ñoom Mimi nag.
Dañoo bëgg a changer réew mi.
Ñoom Birame Diop nag.
Mimi ba génn jotee la génn jot. Doo génn fenn. Sànq maa ngi la dégg. Sànq maa ngi la dégg nga naan.
Su ma la déggee daal, boo sàccee da ngay teel a génn daal.
Maa ngi la Yow fan nga génnee rapport bu Mimi Touré gi noo sàcc?
Nga ne nañ déclassifier rapport
Ñi lay jox information.
Man li ngay wax waxuma la ko.
Nañ la jox, nañ la jox rapport.
Li ngay wax laa waxuma ko, dama ne nañu déclassifier rapport IGE yëpp teg ci taabal ji. Dinañ xam ñan ñooy malfaiteurs yi.
Boo paree rek. Boo paree moom ma wax ba Mimi ñëwee. Bañ ko wàccee ses mu taxaw dëggal boppam, ñëpp dañ ne woon am na rapport yi ko jàpp ci ay oto. Ba léegi rapport yi génnoon. Kon jàpp naa ne ki gënoon jekk pour génne ko.
Bu ci Jomaay tegee yel bi nag.
mooy Ki gënoon a jekk pour génn rapport yooyu mooy Macky Sall mi nga xamante ni moom la Mimi Touré wan gannaaw. Wax naa la fii keroog Moussa Niang bu.
Xam nga loxo bi daa oyof.
Ma ne ko doo mos a génne.
Bu ko ci tegee day neex a yëkkati, mais bu ci tegee yeel bi du neex a yëkkati.
Waxoon naa ko fii Moussa Niang keroog. Ma ne ko doo mos a génne rapport bu jàpp Mary Teuw Niane. Doo mos a génne rapport bu jàpp Mimi Touré. Doo mos a génne rapport bu jàpp Lansana Gagny Sakho. Ku ko génne tey, maa la wax ne la suba du fekk ñooñu ci biir gouvernement bi. Un, deux, tey jii Sénégalais yi dafa am luñ soxla. Mooy lan? Nan la ñuy def ba jël Sénégal teg ko ci les rails de développement? Mooy les trains qui n'arrivent pas à l'heure. Tey est-ce que xam nga ne train bii nga xamante ni mi ngi yóbbu phosphate bi ci
Ali Badara.
port bi?
Contrôle to débat bi kii pare na de, Kii jeexal na li mu indi woon de.
Train boobu. Train boobu dafa nekk train marchandise.
Tamit kii mu ngi wax di càng.
Loolu am na Guinée.
Pour nga dagg ko.
30 ans.
Continuer rek sëgg.
30 ans Guinée am train marchandise boo xam day jël seen ressources naturelles yi, di ko yóbbu ci port bi, di ko yóbbu à l'extérieur. Te train boobu, entreprise boobu mosut a def train boo xamante ni day def transport de personnel.
D'accord.
Man maa ngi exiger El Malick Ndiaye, entreprise bi nga xamante ni ñooy def, ñooy jëlee phosphate bi ak zircon bi fi nga xamante ni mooy ICS ak Jogo, di ko yóbbu ci port bi, nañ leen exiger ñu def ay wagon commercial boo xamante ni nit ñi dañ ciy jël, dañ ciy dugg di jógee Thiès di xëy ci Dakar. Parce que chaque jour boo demee Thiès, wagon yooyu danañ la romb, mu nekk ay wagon marchandise, ñu jël suñu réew, suñu ressource naturelle di ko exporter. Te mënuñ ñoo sax defal ay train yoo xamante ni ay train usage commercial la. Nit ñi di ciy dugg, di ci jógee Thiès di ñëw fii. Moo wax la ñun li ngeen di def, ñun defuñu ko. Ñun li ñu ñor mooy na réew mi baax. Tey jii Sénégalais yi lan lañ soxla? Mooy buñ feebaree mën a faju. Sénégalais yi lan lañ soxla? Mooy kuñ ci jox marché, ñu accompagner la à 50%, nga xam ne marché bi du mën a taxaw, da nga ko mën a exécuter normalement. Sénégalais yi lan lañ soxla? Mooy tey jii gone yi nga xamante ni dañoo nekk en situation d'handicap, nan lañuy def ba utal leen ay écoles yoo xamante dana nekk dans l'ensemble du territoire du Sénégal. Lan la Sénégalais yi soxla? Mooy tey jii li nga xamante ni mooy jigéen ñi wan na lor te nga xam ne danañ dem ba wasin te duñ def échographe, nan la ñuy def ba échographe nekk lu gratuit Sénégal? Nan la ñuy def ba cancer pat gi nekk lu gratuit Sénégal? Nan la ñuy def ba dialyse mu nekk lu gratuit Sénégal? Te lu mun a nekk la, il suffit juste lañ doon sàcc ñu jël ko dugal ko ci askan wi. Billaahi wallaahi, maa la wax ne la cancer dana fi gratuite, maa la wax ne la dialyse dana fi gratuite, maa la wax ne la échographie dana fi gratuite. Te ñun tant que loolu amul, du ñu bàyyi, du ñu taay. Fii la ñuy toog di ko fàttali Ousmane Sonko, di ko fàttali Bassirou Diomaye Faye, ba keroog ñu koy def. Incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup. Temps bi jeex na.